Ci armeelu Yoff yi, ci génnuk àdduna sunu frère ji ki xam ne moom mooy mu tudd Jibril, nga xam ne tey tëraay bi yàgg na, waaye li ma naan Yàlla dee la njëkk a bind door a bind dund. Li ñu tàmm def nag mooy ñaan Yàlla yërëm ko te Yàlla xaar ko àjjana. Ñu taxaw ak kenn koo xam ne membre la ci famille bi mu Sophie. Boo xoolee Dakar Buzz Social, ket boobu mu ko defaloon, daanaka lépp lu ci bari ci moom mii la woon. Waaw, mu doxoon am ci taxawaay bu am solo nag. Bu doon taxaw rek kon Jibril dem def na ci lim man ak lim mënul. Tey ñu bëgg koo bàyyi ay kàddu seede rek ci digganteem ak Jibril, waaye di ko masaw, di ko jàlli mbokk. Sophie, ñu ngi lay masaw, di la jàlli mbokk.
Waaw, yéen tamit.
Seen diggante ak aji dem ji.
Waaw, yéen tamit maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masaw, ndax jim moom ku nekk danga ko war a jaale sa bopp, ndax nitu nit ñi la woon, nit ku baax la woon, ku oyof, koo xam ne feebaram bi daf koo jëloon gëm ci Yàlla lool. Li may nekk ak moom yëpp musuma gis mu tuur rongañ. Parfois da daan metti mu sonn, mais musuma gis jim tudd kii tuur rongañ. Day tudd Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, ndax nit ku nekk danga koy seedeel loo xam ne, parce que fee mu tëdd ne ñun ñëpp dañ fay dem. Kon looy seede rek na doon loo xam ne ëllëg buñ la ko laajee diñ ko waxaat. Man mi nekkoon ak moom pendant des mois, li ma gis ci moom rek lay wax. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla nit ku baax, nit ku oyof, nit ku neex a jàppale tamit. Waaw, man daal.
Waaw, d'accord. Ñu gis ni bàyyi quitté woon nga lu bari nekkoon ak moom, seen relation, yan relation ngeen amoon ba tax tey nga ne woon ak lu maanaam rek damay tafu ci moom, jàppale ko parce que dama ko war a soutenir?
Parce que bi may xam ji, maa ngi ko xamee circuit ci course yi. Ma amoon numéro am, buñu daan ñibbisi parfois oto bi ma daan indi muy mbay coom, bu fekkee ne du ñibbisi daf may booleeg ji mu indi ma. Bu may indee ba ci banque CBAO bi mu wàccee ma. Musul xam sama kër, musuma xam këram, mais bu ma ko gëjaan dégg dama ko daan message ne ko jéema Sàmba sama xarit bi ci loo ne ko defee mu tontu ma. Léegi ñu toog ay moment yoo xam ne dañoo gëjoon déggante. Benn jour ma toog nii rek sama xel nekk ci moom, ma message ko, mu ne ma dama ñàkkoon sa numéro parce que sama téléphone dañ koo sàccoon, dama feebar. Ma ne ko da nga sibiru léegi nga tane, da ngay dem hôpital. Mu ne ma non, dama feebar, mais message écrit la doon bind. Léegi après ci la ma audiowee. Bi ma audiowee nag ma ne ko kii wax kan la? Mu ne ma man. Ma ne ko non, voix bi du yow. Mu photo envoyé, ma gis image bi, affaire bi touché ma. Ma ne ko ndax mën naa la seet si? Mu ne ma waaw. Ma ne ko demee dinaa fa ñëw, parce que bi ma koy woo heure yi la woon, te souvent dañ naan malade kenn du ko seeti guddi. Bi ma xëyee dem fa ba gis ko, sama xol mayatuma woon ma bañ a dellu, ndax nee na ma gisuma kenn. Ku ñëw danga naan danga may dimbale, nga dawaat, duma la gisaat. Ca suba ga bu ma xëyee damay jënd café ñëw indil ko, comme que day tremblé wu du mën a naan, dama koy tiyal mu naan. Jënd karité di ko maaseel tànkam yi, di ko yëgati pour muy doxantu tuuti, pour étirer kii tàllal sidditam yi. Chaque jour noonu laa doon def ba benn jour ma gëjoon, ma toog 2 jours yoo xam ne dama xawoon sibiru dew ma. Le troisième jour bi ma demee, yaayam ne ma jim de defe naa yow la doon gelu, moo tax ñaari fan yi nanguwul lekk. Jour boobu sax la fa waa Dakar Buzz ñëw.
Absolument.
Voilà, wax dëgg Yàlla ma dem ba xam ne man dama jur doom, dama yor ay frère, xaw ma ëllëg fu may mujjee, ndax nit ku nekk xamoo fan ngay deewee. Donc yërmande ak Yàlla rek moo tax ma nekkoon fa di ko jàppale. Lu ne dégg naa ko, lu ne da koy doxaan, gelam la, day lekk xaalis bi.
Comme lan?
Parfois dañ daan toog mu tar, ma woo samay nit ñaan leen dépense pour togg mu lekk maak moom. Ma bàyyi samay doom. Dama jóge ci jim, ñu teg ci une semaine sama yaay feebar, ma continuer Kaolack def fa ay mois. Bi ma ñëwee léegi yàggul. Fan yee passé daf ma woo appel vidéo, mu ne ma dama laa namm, mais maa ngi lay baalu àq ci coono yi ma la teg. Ma ne ko bàyyil di wax loolu, man lu ma la defal sama bopp laa ko defal, ndax mën naa xëy tëdd du ma am ku ma dimbale. Mu ne ma non, du loolu, sérieux. Ma naan ko yow temps yi da nga am lex de, yaa ngi am yaram temps yi rafet. Mu naan ma ah bon, tu vois. Ma ne ko bien sûr. Ndeysaan, xam nga malade boo ko lii, voilà, loolu moo koy mën a dimbale.
Soulagé wu, soulagé
Donc ma ko waxee loolu, ma ne ko dinaa ñëw seet si la fan yi. Mu ne waaw. Léegi si laa woo frère am bi, jotuma ko, comme que moom mënul bouger, donc yow mënoo faa dem tant que jotoo kii nii, te comme que kii parfois yenn saa yi da daan liggéey mooy loolu. Ma ne dinaa xool benn jour temps yi ma dem seeti ko, far lii la Yàlla dogal.
D'accord. Tera bi yàgg na, yaayam daw ci ba génn àdduna jiitu ko. Te keroog bi ñuy def cagnotte bi, yaayam kooku ne woon yaay ji jiitu Jibi du ko gëm. Il paraît que bi cagnotte bi amee nag, détail yi ci amoon bari na, duñ ci dikkat parce que ci génn àdduna la nekk. Liy def mooy ñaan, ñëwuñu pour polémique ak détail. Mais wax naa ko sànq, tey kan moo la annoncé génn àdduna?
Kan mooma?
Annoncé na Jibi génn àdduna.
Ray mooma ko wax, parce que démb j'étais pas connectée toute la journée, ma génnoon. Léegi Ray woo ma, dugg kër ga rek pour sangu nii pour tëdd. Ray woo ma ay 22 heures ne ma yow yëg nga ne yëg nga dese jim bi? Ma ne ko ban jim?
Mu ne ma Jibril lañ na dafa décédé, jàppal TFM. Ma ne ko yow looy wax nii, luy dese? Affaire bi daf ma jëlee kaw. Léegi sama xarit bi ma toogal jàpp TFM, ma gis ñu affiché ko. Après wax dëgg Yàlla sama xol mënatu la muñ loolu. Nelaw ma ba bër set, dëgg rek a neex Yàlla, nelaw ma ba bër set, parce que bu dul dara, ah dañ daan xëy ma defaral ko ndékki ba pare, ñu ndékki ba pare ni ñu toog, ma jàpp télé musique yëgati ko naan ko jógal ñu fecc, pour rien que rek ngir Voilà, ndax malade nit ku nekk danga ko xool jëm ndaw la woon bu daan taal otoom, bu ma image bu ma daan jëlee circuit lay xool buy dawal di ñëw taal kilimam.
soulager ko.
Tey ku ko waxoon ne ko naaj bu tàng bii lañ lay denc doo ko gëm. Kon lépp lu nit di def rek na doon lu baax ngir ëllëg.
Yan souvenir nga am ci moom yoo tax mënatul fàtte te bien vrai que nekk ngeen pendant des jours, pendant des mois?
Souvenir yi ma mën a wax ci moom bari na, parce que am na jour ñu nekk bi temps moment yi nekkee suma, am na jour boo xam ne docteur yi ne suba ngeen di génn, jim xëy ne tey mooy sang boppam, mën na sang boppam. Ma dugal ko ci toilette yi, mu jikki-jikki rek dégg tel, ma daw ñëw fekk mu daanu. Ma yëgati yëgati mënuma yëgati, ma woo docteur yi ñu ñëw yëgati ma, ma solal ko yére, ñu tëral ci kaw lal bi, ñu ne ma dafa xaw a grippe. Ñu yendu fa ba ngoon, ma toog jaaxle nag. Ma woo benn xaritam, ma ne ko doomu jàmbur bu dee samay loxo fan laa jëm, gisuma kenn. Ma ne ko Yàlla rek laa doon defal, jëm mu ngi nii jaaxal ma, gisuma kenn, bu dee sama loxo fan laa jëm. Ma tàllal loxo Yàlla ne bu dee mës naa laa defal lenn lu baax te sa jëmm rek taxoon ma def ko, Yàlla na nga ma fayal kii, nga mayal ma ko wér ba bum am benn ndog boo xam ne dañ koy nettale muy ñaaw ci samay loxo. Ma nekk fa nag wax dëgg Yàlla ba benn moment mu ne ma danga fay yàgg, demal nga noppaleku. Am na sama xarit boo xam ne day ñëw di liggéey si fii te ci kër gi lay dal, bu ñëwee di ma dimbale parce que yaa ngi bàyyi say doom, sa yaay wérul. Donc boobu ñu ngi waaj tabaski, mu ne ma te tabaski bàyyi nii di ñëw, bu ma doon yow daal nga jéem a dem. Ñu taxalikoo ci jàmm, ma woo rakk kii jëkkëru yaayam bi, photo jim vidéo ko envoyé ko jëkkëru yaayam bi. Ma ne ko wax dëgg Yàlla, mu ne ma état bu baax nga ko bàyyee, wax dëgg Yàlla, ndax lii yaakaaru wuñu ko ci woon. Mais loolu yëpp amul solo, man Yàlla rek laa doon defal. Fee mu tëdd ne bëgguma woon mu tëdd fa léegi, dama bëggoon mu jóg. Nee naa ko sa première émission booy defaat TFM, mu ne ko kan ngay njëkk a remercier? Mu ne ma yow laay njëkk a remercier. Ndeysaan, loolu rek la daan wax. Waaye nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalo, koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc ci kawam laa koy ñaanal, ndax kooku rek mooy kenn, ndax ba muy sàkk bakkan kenn fekkeewul, comme moom rek moo mën a yërëm. Yàlla na yërmande suñ borom wàcc ci kawam. Ñaan goo xam ne sama xol laa ko tibbee. Tey bu ma amoon téléphone bu ma mën a jokkoo ak Yàlla, dama ne ko man bu ma waroon dugg àjjana moom dugal ko, parce que xam naa xolam ci man, ku baax la.